Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille. Qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Côté mobilisation, nan nga gisee Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, dama ne Géejawaay, il faut que ñu génn jàppale ko. Géejawaay, il faut que ñu génn jàppale ko. Day wane ni rek li ñuy wax ni 100 % bi mi ngi Géejawaay des na. Waaw, nañu waxante dëgg, ku waxul dëgg rek wax la ca des. 100 % bi ñuy wax, buñ ne am na Géejawaay des na. Ndax tey
Mais 100 % bi ñooy supporté wala?
Non, 100 % bi bu amee, supporter yëpp war a ñëw mobiliser wu, xam ni tey doomu Géejawaay, deretu Géejawaay mooy bëri. Tey xoolal Ada Fass, wax dëgg Yàlla doo ko xool di ko jëppi. Waa Fass yëpp a jóg, booy Fass yëpp a jóg taxaw, xam nga yor seen i manque taal ko. Da ngay xool sax da ngay bëgg, da nga koy xool sax da ngay kontaan ci Ada Fass, ndax da ngay wóor ni ñii dañ ko topp te Yàlla tax bëgg nañ ko. Loolu la ñuy xam nga. Te nag te aussi léegi bu njëkk ba làmb dafa neexoon, mais léegi làmb neexatul, ndax mbër yi bu njëkk ba da nga daan am say supporters, ñoo ñun bu ñuy bëre suñuy supporters ñoo daan dagg billet. Dem seetaan yi. Mais léegi yow mbër mi yaay jox billet yi mbër yi, lu ko may duñ dem. Am na ñoo xam sax da nga leen di jox billet, amuñ ci yow yaakaar, dañuy ñëw ba ci stade bi jaay billet bi. Xam nga te tey Lac de Guiers, waa Guédiawaye ñàkk confiance ci moom ak ni Ada Fass communiqué ak moom, ni mu communiqué ak Ada ak Lac de Guiers ci li mu jógee, moo tax tey ñu fayee ko lii. Tey Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Xëy na beneen combat nag ñu bëri ñu dawoon nag dinañ ñëwaat te ñu jàppale ko te xam ne direct Guédiawaye la. Man loolu laa ci wax, te seen 100 % yi ngeen dëggal ko, ngeen xool seen dëkkandoo yi waa Parcelle, ngeen xool seen dëkkandoo yi waa Parcelle, ndax wujju kat mbër moo gën a mën a wujjee. Xam nga dama bëgg rek gerte gu nga ca Canada ma wax ko ne ñoom nañ booloo nekk benn. Lii ku leen xool xam ne nekkuñu benn.
Waa Guédiawaye.
Waaw, te dañoo tasaaroo.
Mbëri wala
Mbër yi dañoo tasaaroo.
Mbër, mais mbër yi nag.
Waaw.
Ñëw nañ de Alioune
Tey da nga daan gis tey guy gi am combat, nga gis Lac de Guiers, gis Balla Gaye, gis Sa Thiès, gis ñëpp.
Non, Balla Gaye moom nekku fi.
Yaa ngi dégg, nekku fi. Waaye ana rakam, ana rakam, ana guy gi? Y a problème Lamine. Dama leen di ñaanal nag ñu am jàmm, mais nañ jéem a booloo, mbooloo mooy doole. Ñoom ñëpp xam nga ni champion yi taloor yooyu buñ booloo di contact, di dóorandoo, di yëkkandoo, luñ bëgg dañ koy am, lu ñu bëgg rek dañ koy am. Di masawu nag Garga.
Garga de, waaw.
Waaw.
Garga de kenn xamul lu mu Kenn xamul lu mu bëri.
Non, Garga dafa commencé réer. Non, Garga dafa réer. Garga ni muy xeexe baaxul. Garga daanaka xeexu Modou Lo la bëggoon indi te loolu baaxul. Gis nga ko, dem na ba ci biir di indi xeexu Modou Lo, def lii te yooyu ku nekk ak li nga mën a. Garga kenn xamewu ko noonu. Loolu Modou Lo la jigul kenn. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, jigul kenn Garga. Gone per bag yi loolu jigul kenn. Ñëw di yër di yër, xam nga ni usine doole nii, xam nga ni xamoon usine ndox, xaw ma usine doole ah. Ndox rek.
Géej waaye tey yëngu na nag.
Non.
Géej waaye tey seen.
Waaw, tey moom dal nañ ci.
Tey Géej waaye daa mel tey ñi taay ñi ngi liggéey de.
Tey nag moom dal nañ ci. Waaw, non, ah non, buñ liggéey booloo wuñ.
Non, bi fi liiru jaan génnee rek ci la ñu am.
Xanaa xamoon ni lii lépp nag ah. Uma bi moo fi jóge.
Uma la.
Wóor na Yàlla bu fi nekkoon du demee nii.
Du demee nii.
Ndiaga Dollé combat ba passé nu mu demee? Waaw, ah Lac de Guiers combat ba passé nu mu demee? Gis nga uma bi tey bi fi jógee, Lac de Guiers jël bu rëy, jël bu set ci la da. Waxoon naa ko, nee naa leen uma la. Lac de Guiers xam naa ne ko am gàllaaj la nag Lac de Guiers.
Moo ko da koo naawtal.
Da koo naawtal, bu ko naawtal loolu xam uma la lam yooyu ñuul.
Kon de combat Balla Gaye xanaa du ñëw.
Bu ñëwee tamit jël bu rëy lañ koy daan. Kon du Siteu bu ñëwee jël bu rëy lañ koy daan. Man Xaadim maa la wax lii.
Kon ñaanal mu ñëw ndax sax.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci jàmm ak salaam balaa combat bi. Yàlla Yàlla na ñëw ci barke Serigne Fallou Mbacké, maa ngi koy ñaan ci bàyyi Bamba ak Rasoul, maa ngi koy ñaan ci darajay bàyyi Bamba ak Rasoul, Yàlla na ñibbisi.
Non, non, nee na combat bi ko seetaan si. Li moom Lirou Diane.
Waaw, Yàlla na ñibbisi ndax moo mën koo daan jël bu rëy.
Léegi Lac de Guiers fan la jëm?
Ah, Lac de Guiers kat xam nga ni moom fi mu ne nii moom.
Nee na Modou Lo la soxla combat royal.
Waaw, xam nga bu ko neexee mën na laaj Modou Lo, mais léegi ne la wóor ni maye sens moo xew.
Eh.
Oui, bien sûr.
Kon moom Modou Lo, yow d'accord ci combat boobu?
Non, mu may chance moo xew. Modou Lo moo yor cëggul guyam. Xam nga.
Tapha Tine aussi.
Waaw, Modou Lo moo yor cëggul guyam.
Kon yow d'accord combat boobu?
Contre Modou Lo.
Waaw.
Bu fekkee Modou Lo nangu na, combat la, revanche la. Combat bu neex la. Lac de Guiers, mais dafa am combat bu ko gën a ñor te ñëpp di ko xaar. Muy Tapha Tine Modou Lo.
Waaw, bëri woon nañ de, revanche la de.
Waaw, Tapha Tine Modou Lo. Léegi nag Lac de Guiers. Fi mu Lac de Guiers lan rek ko mën a.
Lac de Guiers Tapha Tine.
Lac de Guiers moom.
Lac de Guiers Tapha Tine nga wax wala Modou Lo Tapha Tine?
su bëggee Lac de Guiers su bëggee lu gaaw na dugg ci Tapha Tine. Tapha Tine Lac de Guiers tamit combat bu ñor la.
Lac de Guiers Gris Bordeaux aussi combat la.
Lac de Guiers gi, ah non. Non, non. Ki daan Garga nu mu tudd?
Ki daan?
Ki daan Garga.
Ndiaga Doole.
Ndiaga Doole Gris Bordeaux boobu moo neex.
Non, Ndiaga Doole nee na Gris 2 la soxla.
Non, Gris Bordeaux boobu moo neex nag. Ndiaga Doole Gris boobu moo neex, wala Bathie Seras Gris Bordeaux boobu neex na, wala Issa Pouye Gris Bordeaux. Mais tamit lamb tamit nag, xam nga ni tamit lamb tamit nag, lamb maa nga gone koy def nag. Ku daan écarté ba ci yàgg mënatoo écarté sax benn tànk, benn tànk sax mënatoo ay ba sax mënatoo ko.
Nu muy def?
Nii ah nii benn tànk bi mënatu ko. Loolu tamit yow tamit ah lamb tamit Lamine bu du caaxaan. Tey ku xool lamb ji tey, wax dëgg Yàlla, suñu défilé bi 4 avril, nga xam ni wax dëgg Yàlla nag lamb dafa bokk ci Sénégal. Li may ñaan rek mooy supporter yi nañ wàññi seen tempérament, non violence. Ñun ñëpp ñu teg mbir mi ci yoon. Buñ ko tegee ci yoon rek lamb day jëm ci kanam. Tey ku xool lamb yi, boo lamb yëpp a egg ci yoon, lamb yëpp a tegee ci yoon, te mbër yëpp xalaat naa ni gisuma ci mbër bu ñuy dagg.
Tey.
Waaw, gisuma tey mbër mu ñuy dagg, ndax mbër yëpp, Lac de Guiers avant arbitre di siffler dugg na ak benn bitéelam. Mais loolu lañ soxla. Ada Fass contre Gouye Gui, Ada Fass dafa sangu bañ dagg ko.
Kon yow décision bi ànd nga ci 100%.
Mais ànd naa ci, ànd naa ci. Ñi ci àndul mooy ñi nga xamante ni tey ñoo bëgg a yàq làmb, wala boog yéenewuñu Malick Ngom ay gi, dañ ko ko yéenewul, te ñi ko ko yéenewul ñëpp xam naa leen.
Ah, mbaa jàmm lay doon.
Jàmm du doon jàmm sama diggante ñoom, day doon sawar ak xal ak kaani. Waaw.
Sawar ak xal ak kaani.
Sawar ak xal ak kaani lay doon, ndax Malick Ngom dañ ko fay teg rek pour mu doxal, pour mu jàppale suñu rakk yi. Man dama bëgg rek mënul, dama bëgg sama rakk yi lépp ñu koy am ci normal, di am xaalis, di mën a dimbale seen yaay, di mën a defar seen vie, di mën a gañ seen vie, ndax ñun ñoom liñ tombeel ñun tombeeluñ ko. Kon man dama bëgg rek ñoom xale bu ciy bëre nga defaraat sa carrière, defaraat sa toogaay, xam fi ngay taxaw mooy fan, ndax foofu la làmb tollu léegi. Ndax làmb tollootul foo xamante ni rek da ngay jóge ci feer ñëw làmb, da ngay ut seen encadrement civilisé ba pare mbër day am gétt. Waaye mbër fu ne la ñu gis ne fa baaxul, ndax soo amee combat soo ci juumee rek say noonu dañuy génn mën laa waxal. Moo tax mbër toujours da nga war a am gétt, te Modou Lo joxe na référence bi. Xam nga yooyu yëpp boo ko xoolee dañuy wax ni mbër yi il faut que ñu delloo siwaat seeni xel. Buñ delloo siwaatee seeni xel rek xam ni ñoom ay champion lañ, te ku naan ci meew bi bokk ci ku naan ci gétt gi, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Man loolu laa bëgg mbër yi di ko doxale. Xam nga du nuyu sama wa soow mi nag, parmalay soow mi Papi sa koy jaay ak Mouhamed soow góoral yaa pire original. Soo ko bëggee ool Mouhamed, sama doomu ndey, sama xarit yi.
Jaajëf.
Ñooy jaay soow pire, waaw.
Jërëjëf, kontaan ci yow. Wala mbiru naam loo ko bëgg a laaj?
Ah, tey kat dama faa gis tamit ay sëriñ yu ragaloo woon.
Ah, sëriñu kii Modou Lo.
Waaw.
Ay sëriñ biri del ak ah.
Sa Touba sax ma nga woon sa kii
ay sëriñ biri del ak ah ay sëriñ na xam man yow bi ah yow biri del nga xam ne ni mu neexee, nga xam ne boo ci defee glace tëbbal ko ah. Nga war ko jox mbër mi mu dugg ci ay yaxam nga naan da ko yow man ba gis nga ñii.
Kooku sama xarit la, bàyyi ko.
Man sëriñ si billah, sëriñ si wër na Yàlla. Gis nga nit booy jàppale nit, gis nga xanaa xamoon ni sëriñ bi gën a danger. Yow man guddi ñuy toll nii sama mbër su doon bëre, yow ngay def ak presse ma xam ne si sëriñ ba xam seeni tur pour ma contrecarrer la day yomb. Sëriñ bi man dëkk doo ko gis. Day toog fa muy toog. Waaye jël ba àddunay biridal keesu biridal billahi yàq googu ku ko defaloon jirik jox ko Ada Fass mu ciy naan di ci naan ba làmb ja, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke day kattan bay gën a yokk. Ngay jàpp rek du sotti ko ndax jarul sa xaalis. Anamu léegi anañu ak seen moustache yi mel ni njàmpe. Ah, moustache yi njàmp kenn xamul man xam nga man kenn xamul lan la quoi. Ah
Ah kay, yaa ngi tooñ de.
Nii lañ defoon ci contre si te lu ne ñu wax ko ci. Maa ngi xaar combat bi ba kenn génn ci wax. Maa ngi xaar Ada Fass daal xale la, toll na ci digg dooleem, te Ada Fass sa doole mën naa ëpp nii, sa forme mën naa ëpp nii Ada Fass. Mais nag yow yaay defar sa carrière, yow yaa naan man damaa bëgg a laal lee, dama koy laal. Kenn du la ko jëlal décision, yaay jël sa décision bopp. Tey da ngay jël sa décision ne balaa ren di déwén bu soobee Yàlla bëgg naa bëri diw ak diw, nga toog bàyyi ci xel Entraîné, liggéey, barki Sëñ Fallu, boo ko defee di nga am lu bëri, ndax qualité baa ngi fi, xel maa ngi fi, champion gaa ngi fi, encadrement baa ngi fi. Li ci des nag mooy xam fi ngay yemale sa bopp.
Jërëjëf Xaadim.
Waaw, di ñaanal bàyyi.
Léegi pistolet yi pour lan la?
Waaw, ah, xam nga comme défilé 4 Waaw, dëkk comme 4 avril la.
Xaadim Ndiaye, dëkk bi dafa am yoon. Wala yow yoon dara fee bàyyi.
Waaw, non déet, comme 4 avril lañ ne dëkk bi, comme moom dëkk bi léegi 4 avril lañ ne, am naa droit génne samay arme, ndax dañu nekk ci dëkk boo xamante ni jubal ak jub moo fi ne, muy Sonko ak Jomaay.
Ay Pistolet dëggantaan la wala?
Waaw. Dëggantaan, original la. Man lu may doy, lu may doy.
Daa poussière de.
Lu may yor pistolet fowukaay.
Daa poussière.
Poussière gay ma jaaxal.
Waaw, day poussière. Fa ma ko dencoon la, ca armoire ba laa ko dencoon. Da nga fekk ma di ko nettoyé nii, xam nga. Ndax
Yow, est-ce que am nga droit di yor pistolet?
Lamine, xam nga nag Lamine, yow koo tëj lu nga bëgg, koo dugal nga bëgg. Lii sama arme kër la, ndax saay-saay si dañoo bëri, xam nga dañoo bëri te dañoo jubadi, dañoo bëri. Di ñaanal ay waay, di ñaanal sama xarit, sama kilifa, bàyyi Bamba ak Rasul, yàlla na ma ko Yàlla fayal mu.
Lirou Diane ba tolof tolof Yàlla teggi na ko.
Waaw, tolof tolof maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teggil ca Canada. Waaw, maa ngi ci waxtaan ak Baye Bamba ak Rasul, dafa voyage sax, mais bëgg naa moom it mu jàpp ci mokk Sana Camara ak ñoom moo Njaay.
Pour
ñu dimbalee mu ñoom ñi nga xam man ñoom mën nañoo dem foofu, ñu dem lijjanti ko, ndax xam naa ne bu ñu ko lijjantiwul damay lii daa am problème Canada.
La nii.
Waaw.
Problème mu lan la?
Ah, as jigéen bi mu nekkaloon foofu de, léegi naa la doon sàkku.
Siif.
Waaw.
Eh waay Xaadim, bàyyi li ngay wax.
Ah de moom.
Liiru Jaan.
Waaw, moom la doon sàkku de. Rakk ka ko yóbbu.
Oh.
Te xam nga yooyu fii la ko njëkkee woon sax. Xam nga fii sax, bu dee fii ñoom Balla Gaye mën nañ cee jël morceau laxas ci ëpp nëpp nëpp nëppal, mais Canada réewum tubaab la. Fi ne nag mëru seen doomu ndey la. Bu yeboo ñu def alerte ñun ñëpp. Maa ngi ñaan Jomaay, ñoom ñëpp nañ ma ci rus, ak maa ngi ñaan ministre de l'Intérieur nañ ma dimbaleel sama doomu ndey ji, ndax xam naa ni màggal sax taxul mu ñëw. Tabaski bi moom, bu yeboo ay jabaram, bu yeboo ngeen di wax sëñ Cissé mu sëñ Babacar mu préparé jëndum xar, te xam ne liiru du ñëw. Du ñëw.
Ñaanal ko, ñaanal ko rek mu ñëw.
Non, du ma, man su ma sañoon sax mu dee fa. Man kay 5 ans kay laa bëggoon ñu dóor ko rek. 5 ans kay, 5 ans yoo xamante ni 5 ans, 10 ans sax laa bëgg ñu dóor ko 5 ans yoo xam da koy tëdd 10 ans, 5 ans yoo xamante ni kii lay doon. Sursis lay doon. Ndax moom yéenewul kenn jàmm, comme yéenewul nit ñi jàmm nag. Li may wax naan bu demee dina indi sëriñ, toog leen fii ak Tabaski ba xam ndax dina indi sëriñ. Di ñaanal Baye Bamba ak Rasoul Sana Camara, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu moo Ndiaye directeur, Sana Camara professeur bu mag bi ci États-Unis, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Jox nga sana bopp.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla, ñoom luñ bëgg ren Yàlla na leen ko Yàlla defal. Sama frère, sama mag, moom dafa tukki, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk fi jàmm. Bàyyi Bamba ak Rasoul. Di nuyu Adja Ulay, xam nga ca Norvège, sama jigéen, yaayu Waly Seck, jigéenu Thierno Séeri Thierno, jigéenu Khadim Ndiaye, Adja Dieynaba ca Hollande, moom sama Mauritanien bi, maa ngi koy ñaanal. Di nuyu Gambien yëpp, képp kuy Gambien rek, ngay jigéen, nga nekk Sweden, nga nekk Amérique, foo mënti ne, man Khadim Ndiaye maa ngi naan la jàpp loxo te di la ñaanal yaag Sénégalais yi fa ne, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ndax ku yut gor ba jàpp ci Gambien yi, jàppal ay jàmbaar lañ. Doo dégg Gambien mukk bu war Sénégalais yi, Sénégalais yi rek ñoo war Gambien yi. Kon Gambien yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ko wax, jërëjëf.